Nga ci de retour sur seen plateau Petit Déj. Merci de suivre Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique jonge, ñu ànd ci ak Mounass et son invité. Mounass, ba bàyyi la nga déroulé.
Voilà, Lady Awa baby d'amour.
Verrier ba koy def après nga jox ma ko, dégg.
Waaw, neex na la.
Torop.
Li loolu yow kaana bi ngay waxal nii ak yonent bi, kaana du xalaat.
Dama koo bëgg.
Bilaay. Awa, tey boo gisee ñu andi li nga xamante ni mooy wareefu sëy, dañoo gis sëy yi day yëngu loolu.
Torop.
Sëy yi bari na problème.
Danse na.
Ñi ngi takk di fase. Am na ñoo xamante ni manque de confiance dañ ngay dem ba am ba ci biir, wala nga ñu gis nga am nga loo xamante ne ci biir. Bintu Fall nag ñu ngi ko doon ñaan, maa ngi ko doon wax tapé, ndax xam naa li mu fi nekkul moo tax bu amoon xalam bi may ñu ko nànk si suuf. Loolu la ñu waaw may ñu xalam bi nànk si suuf, parce que danoo gis ne boo gisee ñu dal ci tey kilifa gi, sëy yi niñ daan yàqoo, niñ sëy yi fi mu toll nii ni muy yàqoo par rapport ak sëy yu njëkk yi duñu benn. Moo tax ñu fas yéene ko cee dalal, waxtaan ak moom. Alaaji Buur Géwël, di la laaj li nga xamante ni mooy wareefu sëy, naka la sëy war a bindoo, Cheikh?
Jërëjëf Mounass. Wareefu sëy fa bari. Sëy bu njëkk ni ñu daan ko takki ak léegi ni ñu koy takki bokkul. Bu njëkk sa yaay dala daan xool ni la demal sa kër bàjjan diw.
Nga tànn fa.
Boo àggee na nga àgg waxtu une heure, di nga fekk jànq ja di daan, nga jëndaale mburu yóbbaale. Boo àggee ca kër ga, gis jànq ja.
Macha Allah.
Nga xool, parce que boobu li tax ñu lay def loolu, ñu ngi lay yebal ci seen bopp. Ñu ngi lay yebal ci seen bopp, ñu ngi lay yebal ci sa kër mbokk. Nekk ko sëy, dama ko wax ni mbokk rek moo sëyu mbokk rek mooy déedéet. Mbëggeel moom fu nekk lay amee. Mais c'est-à-dire que ñoom dañoo am gëm-gëm boo xamante dañ ni Dañ ni sëy kenn du ko force nit takkal ko ko.
Bindu Fall, dimbali ñu kii.
Mais pourtant nit dagee naa nit la moo tax nit di am dajeeg nit ci boîte ñu baalandoo. Def un mois mu takk ko. Kon kooku waroo mën a bañ say waajur tànnal la, orienté la.
Dëgg la.
Am déet, kenn nangu dajeeg nit ci boîte, xamoo ko, da ngeen a dajee fecc, gisante, amante yëg-yëg, nga ñibbi, mu ñibbi. Bu nee nag wareefu sëy par étape la, par étape. Wareefu sëy, yow mi nga xamante ne la ñuy denc, nga jóge fa ñëw di sëy si. Bu njëkk boo daan dem dafa am lu la mag ñi yabe. Loolu heureusement amatul. Danañ la yab ni la boo àggee, bu la fa rakk fekkee nooy def. Xam nga rakk mooy lan? Wujj. Bu la fa rakk fekkee noo ko def. Bu njëkk borom kër bu musaana am ñaareel ca démb ak tey nag, maa ngi wax ak yow ca Kajoor, démb ak tey la amoon. Bu njëkk bu nekkan da ngay am tey wujju, sa aawo mooy defar sa néeg, mooy dalal wujj bi, lal cuuraay. Xam nga loolu mënut a nekk. Yaa ngi ree sax léegi nii jamono ji.
Kéemtaan la.
Kéemtaan la. Mais bu njëkk dañ naan ah, aawa bi kat day am gan, da ngay am gan tey. Gan googu mooy sa wujj bi war a ñëw, yow nga daal di dem defaraat, taalaat cuuraay, defaraat, defaraat.
Ah, da nga ciy kontaan bay taal cuuraay noonu.
Waaw, parce que sa bu njëkk.
Xalaatuma.
Parce que boobu sa borom mooy li ma la wax, boobu sa borom kër.
Koy mbéj teg.
Parce que moo tax man la préparé wu ñu léegi.
Billaay.
Bu njëkk booy dem dañ lay wax ni la ndax boo fa amee, bu la fa gan fekkee noo koy def. Beneen bi muy wareefu sëy ba tey, ki nga xamante ni mooy sëy si mu am comportement boo xamante ni da koo war a yor, waaye ki ko yorit daa am comportement bu mu yor, bu mu war a yor. Parce que jigéen, xam nga lu mu gën a bëgg mooy kii dalal xelam ak ki mature.
Coach, déglul.
Bu baax. Jigéen ki mu gën a bëgg mooy kii dalal xelam.
Ak
Dalal xel nag du xaalis rek.
Kuy dal jigéen ñi la bëgg.
Waaye wan ko sa bopp, wan ko ni ko maa ngi nii, wan ko ni man nit ku kii laa, wan ko ni dégguñu ma ci lu bari. Wan loolu dina bokk ci liy dalal xelu jigéen. Mais des fois jigéen fiire la te gisul ci yow dara sax, mais fekk xelam dadul dal ci yow parce que wanoo ko loolu.
Dëgg la.
Ñu def noonu ni ñuy takki sëy yi nag. Léegi tamit am na erreur yu ci am. Boo ko waxee ñu ni dëkk ak goro dafa amoon lu mu doon def. Parce que des fois bu njëkk da ngay dégg, maa gis benn kii waa ji naan sama yaay de laa koy waxi, jabar dina la def dara, nga dem sax ni ko yaay lim ma def. Sa yaay nag bu nga xëy dem mu woo ko ni ko kat li nga ko def nangam ak nangam ak nangam, wala nu mu demee yéen ñaar, wala mu ñax la ci boppam ni la man mii de ba may dem kër daj naa fa lii, ba may dem kër xam naa fa lii. Mais léegi yéen ñaar ci appartement rayante sax mën naa am. C'est-à-dire que dama lay wax ne li indi fee néew ma la nag baaxul, parce que ku am kër dem fa, am na ñoo xam dëkkatuñoo ak seen yaay, loolu am nañ ci droit. Ku nekk fa nga bëgg a dëkk ngay dëkk. Mais ñu boole ci gore yi. Mais yéen kese beru ci appartement, bu xëyee dem nga xëy dem, tellement que yéen seeni jikko sax pour ngeen essencante ko day xaw a jafe.
La.
Nañ préparé waat xale yi, préparé waat ndaw yi, préparé waat seen bopp. Bu njëkk dafa am lu bari lu amoon loo xam ne dañ koo bàyyi. Boo waxee ñu ni laabaan, xëy na ñu ni diine sib na ko, mais bu njëkk danga naan wax ëy damay téye sama bopp ndax dinañ ma rëkkal junñu gu fajar. Mag ñi li tax ñu daan ko def nekkul dañuy tëgg nii pour nii, non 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 non, message lañ daan joxe.
Dinaa ko def ba tey.
Yokk leen jom.
Nga daan dem ñu ne la ah boo àggee kër kii de bu ñu la joxee, xam nga yow yàgg ngaa dégg bi ngay xale ñu naa la jigéen du naan lëwal.
Waaw.
Waaw.
Fu mu am?
Dëgg la de.
Fu mu am? Ataaya ji buñ la joxoon lëwal do léegi yaa koy naan, parce que xamul tax dañ la ciy nax. Bu njëkk loolu dafa amoon, nga dem ci kër góor mu togg ataaya tox la jox la nga nelaw mu àgg sa kaw.
Waaw.
Mais mag ñi dafa am message yu ñu doon jàllale, te ba léegi message yooyu li tax ñu daan ko def pour dëgëral ñu. Nga toog nga xool ñun la bul dox njollool, bul dox timis. Xam nga lu ñuy bëgg? Nga fekk ci nga mu fekk la ci biir kër gi pour nga mën a mucc ci lu bari.
Aliou Sow kay toog.
Mais jigéen du naan lëwal, du naan ataaye. Bu njëkk bi ñu koy wax nga bañ a dem kër góor, ñu mag ñi dañ ñoo naxoon cim xel, daan yar cim xel, éducation. Léegi nag tubaab bi dafa ñëw jël loo xamante ni bokkul ci ñun dugalal ñu ko. Gis nga Amérique bee,
Mais
Jaxase mentalité yi.
Amérique gee ñu nekk ne ñaata état la? Am nañ seen gëm-gëm
Dëgg la, dëgg la.
boo xamante ni moom lañ gëm, muy France muy feneen foo dem. Ñun nag suñu gëm-gëm mooy cosaan yi nga xamante ni maam yi dañ ñu koo bàyyil.
Buur, mën nañu xam lan mooy tey sëy? Sëy yi dañoo gis ne sëy yi maanaam tas gi nu mu baree, comme suñu temps du bëri, suñu temps du bëri moo tax,
Muñ, ku góor muñ, ku góor ki muñ,
Ku góor ki muñ.
waaw. Ku góor ki moo war a muñ wala
ku góor ki muñ. Waaw, non si, parce que jigéen ñi moom ku leen muñalul munoo leen a yor.
Ah,
Waaw, non si, ñi du ñëpp, du
lu tax Gomis kontaan
jigéen ñee
ñëpp,
ni
muñ nag actuellement.
du ñëpp. Xamal tax danañ jël sa xaalis, danañ la tooñ, danañ la fontoo, danañ jël sa doole.
parce que jigéen ñi ñoo sikk daal.
Boo xuloo ak ñoom
Waaw,
Ñu mer.
ñu ni la defaloo ñu dara. Lii moom mooy pas-pas.
Gomis, xoolal bu fi wax de.
kontaan na, lii la bëgg.
Lii mooy mbir mi.
Non, non, mais c'est la logique.
Loolu moom moo nag moo tax nag ku mel ni Gomis bu boo jëree muñ rek.
Ba pare jiiñ nañu ne dégg nga, nee na ñooy jël seen doole, nee na ñooy jël seen doole.
Waaw, non, waxuma loolu, waxin la.
Ba pare dañ leen defal dañ leen xaw ma lan ak lan dégg nga leen expliqué.
Doole ji waxuma, non, doole, non, doole ji ba ma déggee waxee ma ko sax ci beneen côté boobu.
Non, c'est normal, jóge nañ ne.
Xëy rek dem baagante ji. Xam nga jonge mooy fonk sa jëkkër. Nit jonge ne sax ba rey jëkkëram, toggal ko loo xamante ne waru koo togg, mu indil ko leneen.
Macha Allah.
Xam nga lan mooy jonge? Fonk sa jëkkër, fam la yam loo nga yam fa. Bu nee la bul dem bul dem, bu nee la bul toog nga toog.
Déggal ko. Rek la.
Di ko defal lu neex, baax baax yi ci biir néegu sëy yépp nga ci satisfaire sa jëkkër.
Waaw, loolu moom xam nga gis nga sëy li ci gën a tuut moom la ci xale yi gën a yaakaar ne moo ki nekk muy lal.
Loolu dëgg la.
Toog et partager rek ak jigéen ki ngeen waxtaan, wéttali bi mu lay wéttali nga.
Mën na def lu bari seen diggante.
Mais tey ji da ngay mag ñoo xam am nañ 70 ans, ñooñu amatuñ jotu bu def séq. Mais li leen boole mooy jabar dina dem ba doon sa rakk.
Ngor ak kóllëre.
Ak ngor ak kóllëre. Jonge baax na. Jonge boo ko déggee xale yaa koy wax di ko véhiculer. Jonge mooy fonk sa jëkkër. Waaw, bu la wooyee nga ne ko naam di jaay, bu la wooyee nga sukk, boo ko mayee ndox ni groupe, bu wàccee fekk la nga sol lu rafet, teel a xeeñ lu
Ndeysaan.
Parce que Gomis bëgg na ko jabar ju xeeñ ñu neex, dégg nga, du ñëpp ko bëgg.
neex di ko xaar. Dafa am ku ñëwoon ci sëñ Fallou ni ko man de sama wujju wi, sama jëkkër ji benn nopp la, te bu wàccee sama mun ko ay jiitu ko ci, waay da nga ko ciy jiitu. Bu dee benn nopp la kay leer na yow jiitu ko ci, nga fatt nopp, bu waxee nga wax.
Nga fattu nopp bi.
Ah, loolu mooy li nga xamante ni tey mooy xalaat bi ñu doon. Waaye itam jigéen ñi itam ay jàmbaar lañ, ndax Sénégal dafa yàgg am jigéen ñi. Boo yeewoo ci fajar gi ñu ngi xëy, boo yeewoo ñu ngi xëy pour daani seen doole di am loo xamante ni moom lañ mën a jox seen borom kër ak yor seen kër. Jigéen ñaa ngi taxaw yor kër yi, jigéen ñaa ngi taxaw di fay ay luyaas, waaye itam jigéen ñaa ngi taxaw di teg góor lu méttee métti. Bari na góor ñoo xamante ni tey génn nañ Sénégal, bari nañ góor ñoo xam tey boo leen fëggoon ñu ngi ci bàmmeel, bari na góor ñoo xam tey boo leen rombee fii ñu soli sagar, jigéen a leen ko teg.
Kontaan na, yii la bëgg.
Dëgg la.
Baax na.
Balaa maa ñëw ci question yi, ñu may ñu dalal Alioune Sow mu nuyoonte ba pare mooy soog a mën a wax li ma bëgg a wax.
Moom xam na ci dara.
Kan xam na ci dara?
Moom mi
Dëgg la de, loolu moom dëgg la.
Noo ci xamee dara yow?
bàyyi ko mu nuyoo rek.
Aliou, nuyu nañ la.
Kii
Tey sañse nga de, boo waree jàkkaarloo Gomis nag da ngay gën a sañse. Lu tax da nga koy xuuxal?
Parce que
veste et puis veste
Da nga koy
sama yoon.
yu cher lay sol.
xuuxal très bien.
Yu bàyyi li ngay def, am na ñoo xam ne duñu lekk duñu naan, ngay sol yére yu cher yi.
Oko se la sol de.
Sonko mu ngi koy mi ngi nëbb daal yi.
Ala riba, ah,
Dañ koy dóor rek.
ala riba daal kat mu lay nëbbu Gomis. Yow
Gomis daal yi ma jënd.
Non, yu bees.
Gomis la dàq sañ sa de.
Non, Gomis moom wax dëgg Yàlla il assure.
Waaw, dama bàyyi.
Waaw, dafa kii rek.
Daa doy waar
Yow Sonko li muy sol danga koy
Non,
bu ko
sol.
non, oh là là.
jàppee nuyoonteel ñu
Nuyul ba
Il a
enchaîner.
pare,
il a son style ah.
Nuyoonteel
Non,
nuyul rek.
ak téléspectateurs yi.
xanaa di leen sant bu baax a baax. Yow la mooy sa problème ak man?
De dama laa bëgg a wax rek dina
Sang bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la
Maa ngi lay ziar bu baax frère,
dama la bëgg a wax de sama
sant bu baax.
maa ngi lay.
leader li muy sañse doo ko sañse.
Sa ban leader?
Sonki suis fier d'être.
Sonko.
Waaw,
Yow noppi.
Ci waaye man
Yéen moom guddi yi da ngeen war a noppi nuyoon tel.
Étudiants yi dañuy ñëw seen kaw de.
Non, ñii guddi yi dañoo war a noppi de. Ñoom guddi yi dañoo war a noppi.
Soo gis rek.
Lii de doy na waar.
Man nag Wadis laa.
Étudiants yi dañ leen a booster rek, étudiants yi dañ leen a booster.
Man moom PDS laa.
Xam nañ li xew.
Très bien.
Man benn parti rek laa mos am.
Maa ak yow a yem nag.
Moo tax mi ngi bleu bu rafet.
Waaw, man moom c'est que nag mosuma faa dugg au cœur, mais man dama bëgg Ablaye. Ablaye daf ma mos a yëkkati.
Nu mu sant?
Bi muy ñëw ginnaaw raay.
May ko bàkk bi, nu mu sant?
Daf ma mos a yëkkati loolu, permanence bu fa amoon, mais chaque jour permanence ba paa yi laa woon fréquenté. Man dama ko mos a bëgg rek te Yàlla taxaw, mosuma milité wu.
Man mi dama koo bëgg.
Mosuma xam ñoom nag xamoon nañu loolu. Waaw, ñoom xamoon nañu loolu.
Noo koy bàkkee?
Ah, Yirim Fall waat jaag Saala waat jaag ay sami ci songum xeer. Kooku ñu doon ñëpp fekku leen borom Kébé borom Kébé meer a gi noonu.
Dégg lii. Borom maami jam Hymne national rëkk nañ ko fu ne.
Opposant 25 ans.
Je suis fier d'être wadiste.
Oh, déedéet.
Billahi
Aliou, Aliou, nuyoon tel man ma mën a dugg ci sa
Ay
Aliou.
Kii daa gëm dara, kii gëmul dara.
Aliou nuyoo.
Léegi la wax Sonko.
Wade.
Xam nga yow faroo fenn.
Kii gëmul dara.
Ma ne ko Aliou nuyool ko.
C'est le PDS qui gagne.
Yow faroo fenn.
Waaw, di leen ziar bu wér a wér, di leen sant. Man kontaan nekk ak yéen.
Ah, moom Mounass comédien la.
Di la ziar.
Macha Allah, macha Allah, maa ngi lay ziar Aliou.
Di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Cheikh Diane Gomis évidemment, di ko sant bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Et puis naturellement yow aussi.
Plaisir partagé. Tey moom retard bi tane na. Ñu dugg ci question yi. Gomis, bu dee am ay questions yi nga xamante ne moom nga bëgg a adressé à Bour par rapport ak kàddu yu mu fi yëkkati.
Xam nga buur li mu wax, man loolu laa bëggee nit buy wax ci waxu jonge, moom dafa transversal.
Situer responsabilité.
Voilà, ku ci nekk, parce que gis nga li ma koy wax souvent, di koy wax moom anti góor la.
Dafa maa bëgg kii.
Moom bu ñëwee toog fii.
Anti góorul de, da di jigéen rek xam réalité des femmes.
Non, léegi nag dama gis ne.
Moom koo tàggalee maamam la
Léegi dama gis ne am na keneen ku koy jàppale ci plateau bi, ku mel ni yow.
Sama xarit la, daf maa bëgg.
Waaw, yow mii yaa koy jàppale.
Waaw, léegi. Waaw.
Loolu ngeen di def nag, loolu moo jaadu. Dañ ne dëgg la de, am na góor yu dëng, góor yu bon.
Dëng ba mel ni garab yoo.
Ñoo fi ëpp nag de.
Waaye am na ay jigéen yu bon.
Sa waa kër di xiif.
Jigéen ñu dëng. Noonu loolu la buur doon wax di expliquer nangam ci loolu mooy ki nga sëy. C'est que sëy pourtant difficile lul de. C'est que yéen, c'est que li ci nit yi bëgg a boole te bokku ci moo tax.
Lan la ci nit ñi bëgg a
Non, dañ ci bëgg a boole loo xam ne sëy dafa nekk loo xam ne, dégg nga, da ngay ànd ak nit ki. Déggoo bu baax, buñ booy kii bi sax ñu ne la buy neex ak buy naqare, parce que àdduna moo demee noonu, des fois day neex, des fois du neex.
Dëgg la loolu.
Ku góor kii loolu la war a demee, ku jigéen ki demee noonu, xam ne day am ay situation yoo xam ne yu doy waar. Ku góor ki tamit, xam nga dafa am benn affaire boo xam ne moo am, mooy que da ngeen di yaakaar ne damay dégg deux fois ci souvent ci plateau ngeen koy xam, da ngeen bëgg li am ca doxaan ba muy am ca sëy ba.
Lu tax warul am ci sëy ba?
Non, xam nga lu tax? Daf ci am yoo xam ne lu tax warul am mooy yenn saa yi góor yi foofu la ñuy juumee. Man mënuma comprendre ab góor bi ngay doxaan ku jigéen ki, di koy defal lu nekk, di koy jox lu nekk, di koy maanaam papoter, di koy lu mu bëgg nga koy defal.
Di ko Cajoler, di ko choyer.
Léegi nga ñëw ba ca sëy ba nga ne loolu dootoo ko def.
Dafa am ñoom man doxaan te mënuñu sëy.
Merci.
Man gan.
Loolu am na.
Loolu moo baaxul.
Waaye tam lii am ci doxaan yépp it mënut am ci sëy.
Dëgg la, mais góoru Sénégal ñi ci bari nag doxaan nañ ma ne mënuñ tee jabar, parce que tee jabar dafa laaj responsabilité, maturité.
Mais tam jigéen ñi ëpp ci Sénégal tamit bëggu ñoo toog.
Xoolal, affaire yi du question de guerre des genres. Xam nga lan mooy problème bi la société sénégalaise? Quand tu boo mettre en avant yenn débat yi, pour ñoom question guerre des genres la, góor ñi lii, ñii naan jigéen ñi lii.
Non.
Non, je parle de façon générale. Alors que en soi warul demee noonu. Dafa war a nekk ku góor ki, ku jigéen ki contre les problèmes, contre les maux de la société, parce que la réalité des ménages mooy jigéen ñi ñu ngi muñ. La réalité dëgg la, divorce yi bari na. Donc bu ñu ne divorce yi bari na, tout le monde se dit que jigéen ñi muñuñ affaire yooyu et tout. Mais la réalité, jigéen ñi ñoo ngi muñ, jigéen ñi ñu ngi suturaal seen borom kër, jigéen ñi ñu ngi leen di jàppale.
Mais xam nga divorce yi tax mu bari?
Mais problème bi, man je me dis que en soi, muy xaalis, muy mbëggeel bi ngeen di wax, yooyu yëpp ay points la parmi plusieurs points. Mais li gën a mën a solidifier relation mooy respect. Te notion de respect du bañ a dóor nit ki wala bañ a saaga nit ki. Nit ki da nga koy respecté ba yow da nga koy intégré, di ko bàyyi xel ci ni ngay doxee, ni ngay waxee.
Mais respect boobu tamit, Jigéen ki am na comportement bu mu war a indi bañ mën koo jox cër bi.
Mais góor dëgg Góor dëgg.
Yaa koy sàkku. Day jox jigéen cër.
Góor, non, même pas sax loolu, mais góor dëgg mën ngaa imposer respect sans pour autant verser vers dans l'autoritarisme.
D'accord na.
Am na personnalité boo xamante ne boo ko wanee sa soxna, mën ngeen kaf, mën ngeen foo, mën ngeen délirer et tout, mais moom ci boppam xam na ne yenn limites yi amul fit di ko di fa di Di fa àgg ak yow.
Àgg ak yow.
Parce que góor mooy kilifa. Góor mooy responsable. Góor dafa am nu mu war a mën a comporter wu. C'est pas pour rien ñu jël ko jigéen ki, ñu muur ko, ñu jox la à part entière.
Matul. Nga mocc.
Ça veut dire que yow am nga rôle protecteur. Gis nga kilifteef bi ñuy xëccoo, sous-tendre lenn lu dul protection, jàppale nit ki, defar nit ki, mais pas xëccante, pas fët-fët. Tantôt yaa ngi doon souligner benn aspect, mooy bu njëkkaan booy takk soxna wala ku jigéen ki war a sëy, dañu koy boole kenn wala ku góor ki ñu yebal ko fenn. Man je me dis que léegi le fait que nit ñi dox, kenn ku ci nekk gisal sa bopp, bëggal sa bopp ne kii nga bëgg a liewu pour la vie, loolu mën na nekk problème, en ce sens que gis nga mbëggeel mën na nekk la plus grande faiblesse dans un couple, parce que boo xasee ba bëgg nit ki yu bari, yaa ngi koy wax nii, bu njëkkaan accueillir sa wujju du dara.
Man mën na la mën naa laa expliquer ci man quoi.
Parce que mbëggeel
Man suma premier soxna, suñ ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Sama yaay moo ni ma doomu diw, sama rakk bi doomam laa la bëgg a may. Ma ne ko: "Ah yaay, da nga bëgg ma jël ko?" Mun ma: "Waaw." Wan ma ko. Ma ne ko: "Baax na, bëgg naa." Mun ma boo xëyee dem fa nuyoo ji. Moo jur sama taaw bi ngay gis noonu, magum jëmm la léegi. Waaw, sama taaw bi ubbi woon sama drapeau bi, groupe bi. Ma dem gis ko, xool, ni ko: "Yaay," bëgg naa. Mu may ma ko. Nekk nañ ba Yàlla suñu borom weddi. Moom mu dem, man ma dem, mais teewul xam naa li tax sama yaay dugaloon ma ci.
Te rëccuwoo ko.
Non, dafa xam li tax mu dugaloon ma ci. Loolu nag lu bari doo ko mën a wax, doo ko mën a leeral. Maanaam boo gisee mag ñi dañuy xam ni kii préparé nañ ko. Dafa am na ñetti wujj yu am. Xaw ma nag dina fi xaj pour ma leeral ko ci temps bi.
Si.
Ñetti wujj yooyu am mooy wujj peccorgo. Wujj peccorgo, xam nga ko?
Waaw.
Mooy lan?
Sa frère jabaram.
Seen ñaari
Ñaari frère yi, ñaari jabar yi, waaw.
Boobu mooy wujj peccorgo. Dafa am wujj bi nekk ci mbedd bi ak wujj bi nga xamante ni yéen ñaar yéen a bokk borom kër.
Wujj bi ci mbedd bi mooy kan?
Mooy ki nga xamante ni da ngay wujjeeg moom, lu mu am nga ni dama koy am, ñëw attaqué sa jëkkër ni ko jëndal ma ko. Su dawalee oto nga ni ko damaa war dawal oto. Bu takkee or da nga ni ko damaa war takk or, te am am yemul. Kooku sa wujj la. Sa wujj bi nga xamante ne moo nekk sa biir kër di seen ñaari jëkkër yi bokk ndey ak baay, heure bu solee mbubb bu rafet wala mu sol grand mbubb wala mu takk or, nga dem attaqué sa jëkkër ni ko dama ko war a am far force. Ak sa wujj lu mu nga gis sax leneen loo xamante ne xëy na mën na koo jële feneen, ngan dama ko war a am. Yooyu bokk na ci li waral divorce yi yu baree bari.
Tegaate bët.
Waaw, du ñëpp nag.
Loolu lan moo ko mën a saafara? Nga baal ma, lan moo ko mën a saafara? Wujje peccorgo yi, xolu iññaan gi ñu yor.
Te dafa bëri Nag.
problème.
Maanaam wujju?
Wujju peccorgo yi. Xam nga fa la coow li nekk.
Waaw.
Maanaam lan moo waral conflit boobu, iññaan geeg soxor googu, sa morom solu dara, lan moo tax yow wujju peccorgo mënoo ko kaa yéene?
Waaw, wujju peccorgo.
Mais da ngay iñaan naan kii lan li mu sol.
Loolu ci nit la.
wala day tiitaru wala day lii, mais la mu am loolu lay sol. Nan
Waaw, xam nga wujju peccorgo Seen jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay.
Man li ma leer dama ko dund.
Mais ñaare li ëpp tam ñi waral wujje ca jëkkër yi la, bu dee jëkkër ju faible.
Dëgg la.
Man maa ngi góor gu mat.
Góor gu mat moom waroo seetaan jigéen di séparé.
Man maa ngi fàttaliku bi ma juddoo ba tey ñu amoon këru famille. Laata ñuy jógee këru famille, sama papa ak rakkam bu mu bokkal ndey ak baay mu ngi Italie, ñu koy wax bàcc seen fa la nekkoon, mu ngi fii actuellement nii. Mais man musuma xàmmee ni ñaar ñii comme ni ñu mel noonu lañ dem ba boole suñu yaay yooyu. C'est-à-dire que góor ñi mën nañ koo indi, ah yow kii booy bi, ah booy bi day font, ah booy bi mu jabaram jan defal ko dara.
Daa bëgg Gis leen ma.
Gis leen ma kërëb rëb nangam nangam. Yow, c'est-à-dire que yow mi nga xamante ni yéen a bokk ndey ak baay, yéen a war a woo seen i jabar ni ko sama grand frère bii bu la yiwee tey jii de mën ngaa tamit doo fanaan. Kooku bu gisee sa grand frère ñëw, du ko def wujj, du xool jabaram ba di ko def wujj.
Da koy jox
Bu ñëwee nga ni ko sama jabar mag bii moo la jiitu ci kër gi, mooy sa kilifa. Bu njëkk da nga daan togg mais ñeme woo yàq. Boo yekkee añ bi, aaw bi ngay woo. Loolu moo am ba léegi ñun, moo am ci ñun suñ kër. Da ngay woo aaw bi, Yàgg naa koo dégg sama yaay say ñëwal yàq naa nga teg. Parce que moo mag ci kër gi, moo jiitu ci kër gi. Yooyu dañ ko dindi. Xale yi dañoo jël seen yoonu bopp. Appartement ak sama jëkkër.
Mais appartement, xam nga léegi.
Tubaab. Ba d'accord naa ko.
Kii mu ngi koy souligner. Mu ngi naan moom sa dund na ko ak wujju peccorgo yi. Nekkin gu toxique gi ñu nekkee ci biir famille moo tax certaines personnes préfèrent se retirer. Parce que da ngay nekk ci biir kër.
D'accord naa ko. D'accord naa ko.
Ay tegaate bët, iñaan, soxor,
Kër ga amul jàmm. Dangay daw dem wuti sa appartement yàq sa
D'accord naa.
bañante.
Loolu bañu ma
jëkkër dem.
Te léegi jigéen ñi am nañ fit boo xamante ne gis la sëriñtu la yàq sa vie du dara ci ñoom.
ko.
Waaw, boo gisee nga nekk ci famille boo xamante ne li nga li nga gis dafa toxique tellement que yow am na nu muy demee
Noonu la ñuy def. Loolu buñ lay yàqu ci sëriñ sax dañuy yàq sa der di la nettali.
Doo ñemee toog ci biir famille.
di nga ci bàyyi sa santé physique ak mentale, mais l'idéal mooy nga retiré wu.
Mais man pour man soxor dof la quoi. Buur géwël xëy na sol jasineeram garaam ba pare yow maanaam mën naa ko soxore ba bu subaa du ko solaat.
Soxor, c'est la chose la plus bête au monde. Soxor ak a bête.
Est-ce que ñii wér nañ?
Soxor dafa bête de.
Léegi nga naan buur géwël dafa ñëw ak jasineeram pour bu jee Gomes ak Aline Sow day solu. Waaye yow loolu ban ah?
Non, doon ko sax maa leen dàqale, waaye xam naa ni wujjewu.
Dëgg neexul nag, dëgg neexul nag,
Déet, déet, coow li am na nag.
Mais nag
dëgg neexul nag.
Non, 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 non.
grand bi marque la sol.
Ah?
Marque la sol. Kii jàkkaarloog man tam costume bi mu sol nii xale yi xamuñu ko.
Eh yaa ko dàqale ndax du sol yëre olof.
Okese la de.
Cheikh du sol yëre olof. Boo gisee Cheikh sol yëre olof rek weeru koor la.
Kii ba mu daan dugg bitigu Gaston Mbengue, costume bi mu sol nii.
Cheikh Tidiane du sol yëre olof mukk pour lan?
Eh, vendredi fii la toog mu ne yee yaay daa woote oustaz sol jàllaar bem damaa yéemu ci Yàlla jour
Mais ay marque lañ sol de.
Kii
boobu.
Waaw.
jëndaloon naa ko jàllaabe waaye musuma gis ba tey.
Waaw.
Offrir naa ko cadeau de.
Loolu daal
Bu ñu menace
Weeru koor dama koy jox jàllaabe waaye
loolu daal moo doon
jaxase, bu ñu menace jaxase.
du ko sol. Yow jàllaabe ma la jëndal musu ko sol kii.
loolu daal moo doon wax moo doon loolu moo daan wax ji. Loolu moo daan wax ji mooy jikko dafa am solo ak comportement.
Jikko, jikko, jikko.
Waaw, ak gis nga comportement boo ko amee. Sànq maa ngi dégg coow yi nga xamante ni moo am ci réew mi. Mais des fois damay waxtaan sama yaay, ma ne ko yaay moom, ma ne ko des fois mu tiital la, ah li am nii, li am nii. Ma ne ko yaay, yoon bu nekkee nii nga jaar ca ñàll wa, yow yaa tooñ sa bopp. Da ngay jaar ci yoon wa yi ñuy jaar. Man sama appa damay def ni samay doom da koy samay sët dañ ko yor, dama mën naa ko jox ku ko neex. Parce que da ngay xam li nga war a def ak li nga xamante ni warta def, waroo ko def.
Bëggoon naa tam ñu laal suukaru koor bi comme dañuy tëj dañuy jël ko.
Loolu lépp dafa nekk li nga xamante ni am na.
Ba pare da nga wax lu am solo sànq, muy rôle bi mag ñi daan jouer bu njëkkaan. Xam nga bu njëkkaan mag dalay xiir ci benn partenaire ndax kooku jikko yu rafet yëpp gisoo. Mais léegi mag yi dañ lay xiir ci nit ngir alal, dañ lay xiir ci nit ndax jàpp nañ ne kii mën nañ ko utiliser, dañ lay xiir ci nit pour ay raisons yoo xamante ne yooyu du ay raisons yu war a mën a téye sëy. Mais ñoom uniquement parce que ñoom gis nañ ci seen intérêt, gis nañ ne am nañ ñu war a mën a utiliser nit ki, ñu la ciy xiir. Xam nga maguñ bu njëkk ba ak magu léegi tamit am na différence, te loolu tamit indi na ay problème.
Xam nga li wax nga yow nag da nga ma indil sax beneen côté bi. Mag ñi bu njëkk dañ la daan xool ni la demal ci kër diw. Xam nga ñu tax ñu lay wax demal ci kër diw? Kër diw moomu ngay dem, dañuy bokk ak moom ñaari xam ko. Ñu ne ndey ji sëykat la woon, baay ba muñkat la woon, te yar nañ ko. Mais léegi nag partenaire bi ñu lay xiir mooy kii ku nekk sax Europe léegi bàyyi nañ ko, ndax Europe moom léegi bàyyi nañ ko. Mais na doon commerçant bi am xaalis, na doon opérateur bi am xaalis, loolu lañ lay moom lañ lay xiirtal. Ba fu muy liggéeyee. Léegi duñu laaj ku ko jur.
Dëgg la. Am na beneen secret boo leen waxul.
Lu muy liggéey?
Te dañuy war a laaj ku ko jur.
Du loolu de sëy daa am yeneen secret boo nekkee ci biir néeg sëy bi mënoo dara sa jabar dafa toog.
Gis nga doom, man tey jii ma daaneel. Man tey jii sama doom am na nit ñoo xamante ni yor nañ alal, barke rasulillah, yor nañu alal nekk ci dëkk bi fii, ma xam leen, barke Alxuraan karim, bu ñu ma ñaanoon sama doom du ma leen ko may.
C'est ça le secret. Amul benn jeune buy toog di muñ loolu.
Waaw waaw, très bien.
Barke Nabil Moustapha. Dafa am sama benn jarbaat boo xam ne waaw, parce que xamal tax
Ndax seeni jikko da leen xam,
du ma leen ko may.
Lu tax?
Ah mais nag du ma leen ko may.
da leen xam, da leen xam.
Bu fekkee ne
Seen jikko doyuma.
Alal sëyul
waa d'accord, bu fekkee attends, xaaral.
Non, alal bu dee alal rek laay xool.
Dañuy ñëw de
Dégg nga, attends, moom sama wax déedéet, dama ne nee nga que diw du am na ñoo xam ne du ma leen may sama doom.
Bien sûr.
Dama ne
te am nañ alal waaye du ko def ndax da leen xam.
waaw, xaaral. Waaw, bu fekkee ne nag sa doom da leen bëgg na,
Moo tax man la kooku ci responsabilité am lay dem sëyi.
Waaw, bu boobaa
Te heure bu sëyee dana gis la ma la da tax ma bañ.
dëgg la,
est-ce que wóor na?
Ah mais bu boobaa waxoon naa rek.
da nga yow da nga jël n'importe qui rek nga ñëw maye ko.
Non, dëgg la, dëgg la.
Yàlla dafa bëgg a mbëggeel. Yàlla moo dugal ruu mbëggeel
dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mais boobu loolu pourtant nag laaj nga ma sax lu tax mën naa ko war naa ko mën a leeral sax, parce que lu am solo la.
jàppale. Waaw.
Jërëjëf.
Gis nga nit sànq maa ngi la koy wax, man la responsabilité ak fulla ak fayda du ak xaalis bokkul. Alal seexluwul. Dof dina ko am. Ku ñu baal ma àq ci wax ji, ku wérul dina ko am. Ku xamul àdduna dina ko am. Ku réew dina ko am.
Te ñooñu rek fi bari.
Ku yare di ko dina am. Alal moom juif yi leen Yàlla jox ci alal jox ko kenn te gëmuñu ko.
Waaye xoolal kaawu homosexuel yi rek, temps yi yëpp ñu koy waxtaane.
Waa ah mu ngi noonu.
Yor doo fees dell ak xaalis.
Te tey jii xoolal ñooñu koo ci
Est-ce que jotul képp kuy sëyati nga dem defi ji test sida nga soog a dugg ci
loolu de mën na nekk, loolu doon ma avant
Bul changer kii.
Waaw kii wa
Xam nga
pourtant
ay
yow ñu ngi nekk ci benn kii nga
Waaw ayca.
loolu mën na nekk.
Non, kii moo ci dugg,
bëgg a génn loolu,
Xam nga
kii moo dugg ci loolu.
dégg nga.
démb waxoon naa ko moom dafa neex.
Awa moo dugg ci loolu.
bu ko tontu.
Mais nag pourtant li mu wax tamit daana am.
Dara newu ci.
Nga dem xëy di sëy ak nit wóoluwu la, ngeen dem seet ko, loolu mën na nekk. Mais fi ma nekkoon fàtte naa ko. Dafa am solo, amoon na solo. Mais Alal seexluwul.
Nga ne alal seexluwul. Ku ne mën na koo am.
Ku ne mën na ko am. Alal ku nekk mën na ko am. Ak na nga koy amee ak fa nga koy amee ak Yàlla. Juif yi gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, te da leen Yàlla jox da ko jox kenn.
Dëgg la. Dëgg la de.
Donald Trump mooy kan? Gëmul Yàlla, gëmul yonent, bu xëyee di privé te moo jiite Amérique, yor doole jox xamante ni kenn yoru ko.
Moo yor àdduna kay nag.
Yàlla, alal ak wërsëg du liggéeyu ndey. Des fois nga dégg ñu la sa ndeyee ko liggéey. Doom ju judd sa ndey liggéey na.
Dëgg la.
Ndax boo bëggee lakk mu dawale loxoom. Nga yeewu fajar bëgg a jooy du nelaw. Nga feebar mu guddi gi mu jóg ànd ak yow, kooku ba nga màgg ba toll ni nga toll ni léng, yow yaa war a liggéey, mais sa ndey liggéey na.
Ah, dégg naa dëgg nag.
Léegi bëgg naa mu ñëw ci suukaru koor bi comme daaneel la, bëgg naa tam mu ñëw ci.
Sukkar koor nag damaa ragal koor te koor gaa gi jub. Te yow koor dag may sonal. Moom koor invité mi yëpp maa koy invité mi yëpp maay dem kale ji.
Ah waay ndeysaan waay.
Seex dafa ragal koor rek kii.
Damaa ragal koor.
Gi nga xamante ne
Daa metti de, ñëw na kay.
Punkal baa ngi ñëw.
Avant sa desul 4 jours ba 3.
Punkal bi. Punkal baa ngi Mu ngi ay.
Mu ngi ñëw de. Baa ñëwagul.
Ay waay.
Waa koor yi sukkar koor la laaj.
Bi nga xamante ne Non, non, Fi mu bëgg a waxee mooy jigéen ñi niñ ko jëlee mu dem ba nekk stress ba
Xam nga menace yi la lay dugal. Sukkar koor.
Lépp ci wareef sëy lañ nekk nii ci yow.
yëngal seen sëy. Ba yëngal seen sëy parce que dañuy xalaat ne bu ñu teralul belle famille dootuñ am jàmm, dootuñ am salaam.
Ki nga xamante ne am na ko, mën ko joxe, ak ki wujju peccor go bi ne ci kër gi te amu ko. Kii war a jox sa yaay, kii bëgg a jox sa yaay mais amu ko. Mais ki amul dañ koy xas, ki am rek la ñuy favoriser. Moo baax, moo gën, parce que mi ngi koy jox or, mi ngi koy jox lu nekk. Te ba ñuy wax suukaru koor bu njëkk ba, or taxul woon, jamaa taxul woon, mais léegi gis nga tissu cher la ñuy jël suukaru koor.
Tissu mu ngi koy jox xaalis.
Pour lan sa jabar nga am benn café, benn meew, mu dem yóbbul ko sa yaay.
Non, tuddul Tuddul sukkar koor de.
Mu yóbbul ko sa yaay.
Tuddul sukkar koor de. Jaayante doole.
Ah.
Ndax sukkar moom bu nekkee da ngay yóbbu sukkar ci ñun li ñu xamoon mooy da ngay jënd benn paquet sukkar dem yóbbu. Mais sukkar nga yóbbu jippiir, yóbbu or, yóbbu lépp, woo say géwal.
Jàppale ndogu.
Géwal ya dar la naa la yaa mën, yaa ëpp doole, yaa ëpp sañ-sañ, yaa ëpp doole.
Yaa gën a féete xale.
Yaa gën a féete xale. Léegi ñeneen ñee ñu ñuy def, ñeneen ñee mën nañoo dugg seen jëkkër sax, ah yow lii nangam jo, maanaam mooy sànq wu jëb bi ma la doon wax pourtant moom man sànq li ma lay wax mu ngi ñëw ci biir waxtaan bi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Man lépp lu ma lay wax ci waxtaan bi day ñëw. Xamal tax parce que maîtriser nañ Sénégal, bari na ñoo xamante ne dañuy waxtaan ak ñun. Des fois nga gis nit koo xamante ne da lay ñëw woo la ni la man de damaa bëgg sëy, boo gisee koo xamante ni barke Alxuraan ke mën naa koo dénk sama bopp.
Ndeysaan.
Yooyu nag des fois ay wax la de.
Waaw.
Yooyu tam ay wax la de.
Ay wax la moom.
Dëgg la.
Waaw, yooyu ma ay damaa bëgg a sëy.
Wax la rek.
Waaw, dëgg la.
Xam nga lan la.
Ñu sóob rek xale yi.
Boo duggee ba ci biir. Kaay na la
Liñ lay wan liñ boo.
Ah.
Li fay.
Waaw, dëgg la nag, mën ngaa dugg ñu ni la benke ñenk.
Waaw, moo tax
Voilà, ñu
Mais nag mais nag
islam digle ñetti weeru labat. Islam digle 3 weeru labat ngeen xaw a xamante.
Waaw, noonu lay demee.
Xaw a xam jikkoy nit ki.
Yéen a dàq yéen seen jikko mun ngeen ko làq.
Waaye yéen ku leen gën a foo daa am.
Mais nit ki boo ko doxaanul mënoo koo takk nag.
Yéen yéen a gën a Yéen a dàq làq.
Nit ki boo ko doxaanul mënoo koo takk de. Boo fekk awa mii nu mu rafetee jongo ma nii nga ni ko dama lay takk te doxaanul.
D'accord.
Ah, kay.
Koy doxaan defal ko ba xelam dal mu soog a nangu sëy bi. Te boo yorul bul sëyee ko yorul, maa ko wax.
Merci chérie.
Ah, da nga koy doxaan yoroo, mais bul doxaan doo.
Mais foofu nag d'accord ma.
May doomam ko yorul dara.
Ah kay.
Dëkkalal dëkkool la ñuy wax. Te loolu amatul léegi.
Ah kay. Ah kay, foofu nag d'accord ma.
Jigéen ñi ñoo yor seen bopp.
Kii anti góor la.
Man dama
Man d'accord ma.
Moo ma ko wax.
Bokkuma.
Moom mii moo ma ko wax.
Gis nga yonent bi.
Waaw, parce que xolam moo yàqu rek. Déception yi mu am la moo tax mu ne anti góor moom.
Sant Yàlla. Yonent bi dafa am ku ma sa ñëw ci moom ni ko benn soxna laa yor waaye dafa dëgër. Mu ne ko dollil beneen. Mu dolli beneen mu gën a tar. Mu ne ko dolli waatal beneen. Est-ce que lu tax ki ñàkk mën naa ñëw mu takk la ubbeeku? Te pourtant sëy am na ñu yor alal ju dul jeex te seen sëy neexul.
Ah, bari na fi sax nag de.
Bi sëy du alal de.
Sëy jom la rek.
Jom ak yow nga nawloo ki nga am na yoo xamante ne tey jii seen jëkkër bu ñu xëyee dafa bàyyi dara, day xëy rek dem. Mais bala moo ñëw maximum bu doon mbaxal danañ ko jéem a defaral ko kaan yi di ko di sonn ci moom ba mu ñëw.
Léegi lu am solo la wax foofu, sëy du alal.
Du alal.
Lan mooy sëy? Dama bëgg mu dikkal ñu ci yu xew léegi léegi.
Sëy.
Manque d'affection bi nga xamante ne ah noonu la affection bi jigéen ñi nga xamante ne dañ koo manqué seen biir néegu sëy, soit ku góor sax, parce que góor baax baax yi nekk yu yi la sa jabar wala wax, yu neex neex yi la sa jabar war a wax pour sa xel dal. Mënoo nekk fee naan wii monsieur, bu ñëw naan wii madame, mënul nekk. Boo liggéeyee sonn, sa jabar xam war na xam nu mu lay accueillir, nu mu lay dalalee ba sa mémoire tranquille.
Ah, loolu moom dëgg la.
Ban message ngay jàllale xale?
Waaw, loolu nag xam nga sa jëkkër ni salaamaaleykum rek nga ne ko xale yi seen école ba diw ñëwoon na fi bàyyi na fi Bàyyi na fi loolu.
Mais yéen, loolu est-ce que du mythe? Loolu dafa am dëggantaan nit yegg si rek nga ne ko gaz bi jeex na, école bi
Non, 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 non.
Ay,
loolu du mythe.
Maa ngi wax maa ngi yooyu.
Yow, Dimbale ñu.
Amul, bilaay, wax na dëgg, ah, wax na dëgg.
Yàgg nga ko wax.
Non, mais déedéet, loolu moo nekk réalité.
Ak tamit laaj góor laaj tey ji boo yenn woon ci kër, gis nga nit.
Waaw, mais
Laaj bi ñëw.
Pourtant maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw de. Man wax bu ma wax rek damay wax ñaari côté yëpp.
Am nañu droit, attends.
Waaw.
Am ngeen droit laaj.
Waaw.
Laaj.
Wax dëgg.
Laaj dafa loolu obligation la.
Waaw.
Léegi nag laaj bi, mais dafa am yéen nu ngeen di laajee. Yéen da ngeen di laaj yéen ay espèce de chantage lay doon.
Moo leen di révolté loo.
Non, loolu moom.
Ay yëfu chantage ou bien pour déstabiliser nit ki. Am na moment yu ñuy laaj Am na moment yu ñuy laaj ak moment yu ñu dul laaj, dégg nga.
Alors ça, c'est méchant.
Et puis pour éviter loolu, surtout man dama am benn système pour éviter loolu. Xam lan laay wax jigéen ñi ak góor yi pour éviter loolu, mooy que su dee mënuloo ñu joxe chaque fin du mois ravitaillement lépp tout, nga xam ne kenn du la laaj.
Pourquoi di joxe sax?
Mois ba mois lañ lay laaj. Mais bu fekkee ne mënoo loolu, da ngay joxe par kii nangam, da ngay jël une semaine. Bu ma la joxee yow, jox la lépp, diwlin, ceeb, jënd la diwlin de wala kii noonu, lu ci bëgg a jeex, bul xaar ba mu jeex tey jii nga ñëw ne ko kii. Xamuloo moom fan la toll.
Waaw.
Da nga koy teel a avertir, nga ne ko: ah, fii ak 3 fan ceeb bi dina jeex.
Mu bàyyi ci xel.
Diwlin bi dina jeex. Loolu moom mu bàyyi ci xel. Moom il se prépare parce que dëkk bi moo mel noonu. Bu fekkee ne da nga ànd ak góorgóorlu, ab góorgóorlu nga àndal nga nekkal.
Aliou Sow, waxal. Aliou Sow Nee na déedéet.
Noonu ngay doxalee, dégg nga.
Aliou Sow, loo gis?
Pourtant waaw.
Aliou Sow loo.
Jonge bi laa bëgg a daanee la rek, jonge bi muy wax. Gis nga sa borom kër, sa borom kër Dafa am noo, ah, acca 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 acca, sa borom kër dafa am noo koy waxee courant bi jeex na, dafa am noo koy waxee ndox mi jeex na.
Xaar ñu may Aliou Sow.
Yooyu kenn bañu ko. Ci laa woon a ñëw. Man su ma la waxee wax sànq Sànq nee naa la heure bu ma la waxee wax.
Bu jeexee sax dañ koy wax sax nag.
Di nu ko Noo leen koy waxee, dinaa la indil lu ko leer rek sa bopp.
Mais niñ koy waxee.
Mais xam nga waxtaan dafa am nu ñu koy waxtaanee. Dama lay wax fi ba mu àgg, ma tourné waxaat la beneen contraire bi. Sànq wax naa la côté jigéen ñi, wax la côté góor ñi. Sa jëkkër kenn waxul doo ko laaj, boo ko laajul koy laaj. Mais salaamaaleykum rek am na ci langage, xam nga li ma lay wax. Jeex na de, ceeb bi jeex gomi. Sànq mu ngi la wax ne da nga ko koy teel a wax. Pourtant gis nga loolu ma lay wax, nga teel ko ko wax, da koy préparé. Ah, soxna de waxoon na ma ne ceeb bi gaaw naa jeex.
Bàyyi ci xel.
Mais teg mu wàcc rek, salaamaaleykum, nga waxtaan bi jallu raaye goo bopp bi toog. Nit ki dafa am noo koy war a ma defee ba mu sumi dàllam, sangu, nga tegal ko reer bi muy reer, nga de ko raay, waxtaan ak moom. Góor yomb na ndax.
Ñoom ñi, est-ce que ñu ngi raay jigéen ñi? Aliou Sow, vas-y ba pare.
Aliou Sow nee na.
Baax na.
Non, mais c'est-à-dire que moi je suis toujours dans le même état d'esprit. Man pour man, bon, waruñu sax nekk di soxante ay laaj, ay joxe. Je pense que ni bu fekkee ni am na une certaine complicité entre le mari et la femme, wax dëgg Yàlla, loolu man pour man jigéen moo ko war a lijjanti ci biir kër.
Dëgg la.
Te pour loolu il faut moo xamal jëkkëram. Yàlla na doon jigéen bu wóor, Yàlla na doon jigéen bu baax, Yàlla na doon jigéen bu am yërmande si jëkkëram, Yàlla doon jigéen boo xam ne wóor na ko ni alal jëkkëram alalam la. Mu koy doxal comme si c'était son mari. Bu boobaa jarul muy mu koy laaj. Parce que dina xam xaalis bi ñaata la ci kër gi, ñaata moo fi nekk, et puis nan lañ ko war a utiliser. Bu boobaa, bu fekkee ni jigéen bu baax la, bu jub la, boo xam ne du doo xam ne Dina ko gérer intelligemment.
Dana ko gérer.
Parce que man, wax dëgg Yàlla, man personnellement je n'ai pas envie qu'on di may sonal ci ay affaire laaj ak yu demee noonu, parce que pour man c'est de bassesse et puis ba pare benn sentiment d'asservissement.
Mais il faut prendre en considération différentes cibles, parce que yow li ngay wax nii, je pense que c'est pour une catégorie boo xamante ne am nañ peut-être des revenus assez fixes, am nañ peut-être une situation assez stable. Mais pour ñi nga xamante ne dañuy góorgóorlu peut-être au jour le jour wala semaine dans la semaine, donc waa ji moom rek moo mën a dem lijjanti ñëw jox ko jigéen ki. Léegi nag ko jigéen ki moo war a xam nan la war a mën a gérer loolu et anticiper.
Mais xam nga mooy li mu la wax rek, xamal bi, xam maa lay wax, xamal bi, xam nga di nga xam sa jëkkër ndax yor na wala yorul, di nga xam ndax semaine prochaine dina am. Bu am na foo xam ne boo fa tolloo ci niveau de complicité ak sa jëkkër, di nga xam ndax semaine bi sa jëkkër yor na wala yorul, wala est-ce que semaine prochaine mbir yi dina tane wala du tane. Léegi par rapport ak li nar a xew semaine prochaine ak li nga yor yow, di nga mën a évaluer. Mais boobu fekk na encore une fois am na benn complicité boo xam ne am na si sa diggante ak sa jëkkër.
Goñ dañuy Nëbbatu rek.
Xam nga, mais bon, man pour man
Nëbbatu rek lu ñu am ñu dem joxe ko àll ba bàyyi seen jabar.
Doxaanee ko.
Bon, man pour man
Munoo di fare ci boy yi ci mbedd mi ba pare di fare normal ci sa soxna, loolu mënul ne du am
Ba pare mënoo jël sa doole di ko jox ci mbedd mi, sa doole sa jabar kon du ci am accès.
Ban doole la? Ban doole ngay wax nii?
Impuissance.
Mais man ba may wax waxu xaalis, nga may wax waxu
Fépp rek laay waxee, parce que jonge lañ nekk, jonge lañ nekk.
Waaw.
Góor ñëpp dañoo am feebar boobu.
Waaw, léegi waaw, du coup elle me perturbe dans ma réflexion.
Dama ko bëgg.
Kii problème yi am moo bari, kii problème yi am moo bari.
Ma ne ko baax na.
Li mu am moo bari. Mais Moi, je pense que très honnêtement, je pense que ni, mais bon, c'est-à-dire que loolu question d'état d'esprit aussi ak de mentalité, parce que quand même ñun dañu gëm ni jigéen da nga ko war a kii quoi, voilà, dafa war a nekk ci benn espèce de dépendance ci yow en tant que jëkkër.
Foog ma woo jàmm.
Moi, je pense que ni du foofu la kilifteef war a amee, parce que question de dundin la rek quoi.
Loolu lay mentalité góor ñu bari nag.
Waaw, mais loolu c'est pas une bonne idée.
Lan la wax?
À moins que
Kilifteef du fa feeñ, lan la bëgg a wax, maanaam lan la wax?
Non, maanaam du ma lay jox nii quoi, man maa lay yor, maa lay jox nga lekk ma xam.
Dafa am góor ñoo xamante ne noonu nañuy sentir seen bopp, sentir seen personnalité, sentir importance bi ñu am ci sa vie.
En général. Voilà, seen doole, seen doole. Et c'est amul sens.
Ah, mais moo fi bari.
Mais yar ak yafal bokkul de.
Ah.
Yar ak yafal.
Waaw, mais
Yafal mooy di jox muy lekk di naan rek. Jéemoo ko teg yoon,
Le reste yoon nekku ci, sa jabar xamul sax fi ngay jëlee xaalis bi ak yi demee noonu. Bon, maintenant après sa jabar aussi, bu fekkee dafa xam yenn yi aussi, xëy na ëllëg aussi bu dee doo koo xam ne la wóorul, moo tax booy takk na nga takk na la wóor ki ngay takk. C'est pas parce que sa cousine la rek baax na, maa ngi dégg yaa ngi koy wax. C'est pas parce que
Dëgg la, dëgg la.
C'est vrai.
mun na nekk sa cousine ba pare man gis naa ñoo xam ne ay mbokk lañu, seen ñaari ndey ñoo bokk.
Bien sûr.
Sëyu mbokk actuellement sax moo gën a compliqué.
Mais da koy sonal, da koy sonal.
Parce que kenn du ci épanouir, mais da nga ciy toog juste pour la famille.
Voilà. Xam nga xam nga lan Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla dimbali ñu nga am jabar bu baax. Parce que loolu rek Loolu xoolal yii nii ngay wax nii yëpp.
Loolay wax ji.
Ay détails lay doon.
Même bu fekkee kër gi dafa metti sax, dina la si dimbali.
Am soxna quoi.
Te loolu, bon ben, est-ce que mën nga ko xam à 100 %? Mais en tout cas fexeel ba garantir sa bopp.
Waaye jabar ju baax nag, jëkkër ju ànd ak kóllëre lay àndal de, ndax boo gisee ne sa jabar baax na.
Pourtant li mu wax nii Li mu wax ni dañuy sax olof sax da koy wax mu ni góor gu la gën a ñeme fa mu jëm, jabaram dafa baax.
Dëgg la.
Billaay, dafa am jigéen dafa Jigéen dafa am
Góor gu ñeme dépense daal.
Non, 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 kii li mu lay wax mooy góor gu
yoo xam Waaw, te yu bari yoo xam ne am na yoo xam ne ñoom duñ ko gis au départ, muy góor bi muy jigéen, mais en général comme góor mooy takk, duñ ko gis parce que peut-être que ni dafa am yeneen yu leen emporté, parce que xale bi rafet na, parce que jekk na, parce que au départ elle est gentille, elle est présentable, boo ñëwee mu servir la baax baax, mais après li ci biir doo ko xam.
bi mool na,
Dina am ay points yoo xam ne ci seen diggante di nga gis ndax kii am na yërmande wala amul yërmande.
Sëy dafa yàgg.
Dafa am ay actes yoo xam ne da koy posé ci seen i, même bu fekkee ne sax diggante bi yàggul ci ndoxaanante bi, eh bien dina am ay actes yoo xam ne yow boo ko gisee benn wala ñaar la, di nga xam ndax ki am na yërmande.
C'est vrai, c'est très vrai ça. Di nga sentir ne kii am na sa yërmande.
Xam nga ko yërmande boobu dafa war a daw dox ci toute la ba Yàlla di leen xaajal.
Génn bi bande annonce la rek, film bi mooy doon mariage.
Film boobu la nag, mais ci bande annonce bi nag ngay comprendre ndax am na yërmande, ndax kii na, ndax elle est serviable, ndax du koo xam ne daf lay nëbbatu, ndax du dóor kat, parce que am na, xam nga, jigéen Du opportuniste, ndax alal moo ko fi téye, lan moo ko, yooyu yëpp dafay jouer.
Opportuniste. Ndax pour statut la.
Maintenant après yow yaay xool ndax statut bi la, mais yooyu yëpp day jouer parce que yow yaa war a xam ndax loolu moo ko fi indi wala déet. Mais am ñoo xam ne, am na jigéen ñoo xam ne doo gis. Loolu yëpp doo ko gis si ñoom, parce que seen Ci ñoom ñoo, waaw, non, góor am na jigéen ñoo xam ne laa bëgg a wax ni par rapport ak seen ki ñu bëgg sëyal, ñoom dañ kaa bëgg ba yërëm ko.
Dañ la koy nëbb. Ah, xam na, waaw, ok, waaw, mbëggeel day am yërëm, yërmande, mbëggeel bu am yërmande.
Waaw, léegi looloo tax nag da leen di aveuglé ci les
Ba lu mu la def sax da ngay bàyyi mu jàll.
Voilà, moom xamul lan ngay liggéey, xamul looy def, xamul foo toogee, xamul nan nga taxaw. Xam nga il faut Bu melee noonu rek, bu amee yërmande, baax rek, baax, parce que baax am na.
Waxtu wi tënk nañu.
Gis nga lii rek bi ma ko solee, dafa am benn femme bu ñëw ni ma barki bi ñuy waaj appel bi, mun ma ku la jaay li? Ma ne ko ah, man de bitig bi ma koy jaay mooy Amet, moom moo may jaay rek, moo may dama koy jox rek benn somme mu defal ma grand boobu Getzner. Mu ne suma jëkkër ji laa ko bëgg a jëndal, defal ko surprise ci appel bi, mais blanc laa ko bëgg.
Loolu
Ma yeb, billaahi wallaahi wal kitaab, ma yebal ko ci bitig boobu, mu dem ci bitig boobu pour jënd. Mun ma nag weex laa, blanc laa ko bëgg a defal parce que appel bi la sama jëkkër sol ko. Xam nga kooku am na yëg-yëg bu te moom mu ngi liggéey, jëkkëram mu ngi liggéey, am na yëg-yëg bu mu am ci jëkkëram.
Mais am na ñoo xam ne, jigéen ñoo xam ne par exemple musuñu defal dara seen jëkkër.
Déedéet.
Loolu même bu ñu yorul dara sax, jënd benn espèce xaw ma kurus lay doon, xaw ma benn sijaada bu rafet wala bett jëkkëram ci yooyu. Góor bi des fois dafa am lu muy def ci moom. Mu feeñ nag mu bañ a
Dëgg la, c'est vrai, c'est vrai.
Alpha Blondy, loolu la ko fuñ boigné waxoon ni ko kenn musuma may.
Di ko di la jaajëfee bu baax a baax a
Mais yow rek yaa ma musa may.
Am na
Fuñ boigné ak Alpha Blondy day dem campagne, mu yëkkati participation jox ko.
Moo tax boo demee Côte d'Ivoire ci ma nga dëkk Plateau.
Waaw, Plateau.
Ma nga dëkk, dem naa ba këram Alpha Blondy. Ma nga dëkk Plateau. Léegi bi muy dem élection, mu yëkkati benn participation jox ko Houphouët-Boigny. Houphouët-Boigny loolu daf ko comme li kii di wax rek. Daf koo def lu garaaw, mu ni man kenn musuma may.
Macha Allah, waxtu wi tënk nañu, ñu ngi lay jaajëfe bu baax a baax. Xanaa Kàddu yi tàggu.
Kontaan naa. Di santaat Yàlla nag, fekk fi nit ñoo xam ne yàgg naa leen a suivre, ku mel ni Cheikh Tidiane Gomis, ku mel ni Sow, dama koy seetaan sax ci yenn plateau yi. Man nit bu amee engagement ci Sénégal rek, chaque jour di wax ci Sénégal, nekk ci Sénégal, ak foo mën a féete ak foo mën a bokk, bëgg naa la. Man dama naan par parloo baaxul.
Dëgg la.
Féete munta ñàkk. Mais su ma gisee ni comme ni ma gis ci Cheikh Tidiane Gomis, moom laa gis ci moom. Man damay seetaan, man yaama télé laa, damay seetaan télé, dama koy seetaan feneen ak feneen ak feneen ak feneen, macha Allah. Mais muy wax, yow it ma lay xool di la gis sa yar ak sa teggin. Munaas suma rakk la, man ay moom des fois sax day am plateau ni ma kaay kaleel ma ko. Koor gi damay ànd ak moom di ko ci jàppale wool diw kilifa yi. Waaw, ren nag dama bëgg na nga am grande pointure yoo xamante ni incha Allah Walf dinañ xam ni daal ren jii incha Allah sa émission koor gi moom dama bëgg moom ñu ubbee opposition bu mag a mag a mag, ki nga xam ñëpp dañoo jafe invité, man dinaa la ko invité.
Incha Allah, di la jaajëfal bu baax a baax.
Incha Allah. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, tubaar fakàlla. Eva, kontaan naa, kontaanoon naa ñëpp ci plateau bi lee di ko remercier, di ko gërëm, di ko sant. Yëkkati ko yombul.
Nee na yaa ko jaral mu teel a jóg nii waa.
Parce que xëy na li ma dund ak moom la, moom sam papa la. Ndax ku ma jàppale la ci métier bi, ku ma tette la. Sama émission bi may def ci koor gi spécial suukar koor, ku ci taxaw la. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw ci barke
Di nuyu tamit, ngeen baal ma, sama yaay mu ngi doon ma seetaan.
Nga xamante ne mooy Serigne Fallou Gayndel, Fallou Khoudia Kumba Gayndel alimi ci ndaam, sama mag ji, maa ngi koy nuyu di ko ziar, jàmbaaru alxuraan. Sëñ Matar Naaloo moo ko xool ni ko gaynde kokki buur daali lu mu am alxuraan la. Waaye fa la dalee baa, waaye lu mu jàng rek delloo na ko kokki. Ndongo yaa ngay lekk, ndongo yaa ngay naan te kenn yelwaani.
Wax na dëgg de. Sëñ Fallou Nit la ku baax, nit la koo xamante ne dafa jël ni dongo yi nekk kokki ñëpp maa leen dundal, maa leen jox lekk ak naan.
Jërëjëf. Fallou Gaynde.
Moom benn bis rek la am muy kokki. Maa koy nuyu, di nuyu nag sama yaay muy dooma seetaan, mais Seyna bu Sekk, mais di nuyu Mbakkan Mbeng mu Gaston Mbeng su lay sargan Tabaski Fambooj ak Xaali Fambooj, moom ma war na yonant bi. Di nuyu Abdoulaye Ndiaye ak Pape Saliou Diop, moom di ko ñaanal mbagg mi yàlla na gën a diis, yàlla na gën a yokk ci kanam. Pape Saliou Diop surtout Lat Dior Diop la. Maa ngi leen ñaanal daal, am naa mbégte, am naa kontante ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Di la jaajëfe bu baax a baax, ñoo la gën a bég, ñoo la gën a kontaan. Donc dañuy marquer une petite pause avant ñoo enchaîner avec la dernière rubrique actualité ak Aliou Sow.
Merci.